Waxtaane la xew ca Maroc ci président Macky Sall mi nga xam ne jàppees nañ ne ci aéroport ba la benn ndaw soo xam ne daal dina koy daal na leen fay attaqué ba ñu tegoon ko loxo. Ci ay xibaar sànq libéré nañu soxna soosule ba daal di koy bàyyiwaat mu dox ji ay yitteem. Waaye itam dinañ waxtaanee mbirum ki nga xam moo di Amath Suzanne Camara. Ëllëg lañ koy déglu ci fond de dossier, fond ci dossier boobee nga xam ne juge instruction bi moo koy fas yéene amal. Ñu war a dugal itam demande de liberté provisoire. Mbokk yi, li mooy tënk bi, dana ci boole yeneen yoo xam ne itam dana ci bokk. Xëy na ñu fas yéene ko waxtaane. Abdoulaye Ndiaye mi ñu doon taaxirlu ñëw na ci plateau bi. Dama koy bàyyi mu nuyoo laata ñuy dugg ci jotaay bi. Bu dee baax na ci côté régie, ñu daal di koy wax mu nuyoo. Laata ngay nuyoo, ñu defaraat sa caméra, cadré la bu baax a baax. Ñu soog a ñëw ci yow waa nga taalaale micro bi itam. Ñu soog a ñëw ci Abdoulaye Ndiaye mi nga xam ne bokk na ci bileb jotaay. Baax na kon Abdoulaye, ñu ngi lay ziar bu baax, di la dalal jàmm.
Aliou, maa leen nuyu, la ziar bu baax, di la ñaan Yàlla gudd fan ak kattanal la, di la ziar bu baax a baax, di ñaan Yàlla jàmm, di nuyu auditeurs yi nag ñu nekk ci di topp scène bi, parce que tey jii dem naa ba Koumpentoum, ay nit sax di ma woo, di ma laaj émission ba nëw lay commencé. Kon ñoo xam ne scène bi nit ñëpp nga koy topp fenn via WhatsApp bi nga xam dañ koy transféré ci groupe yi, nit ñi di ci abonné, di bàyyi xel yi, parce que jàpp na ne émission la boo xam ne émission bu am njëriñ pour tous les Sénégalais la. Émission bi tamit dafa am waar national. Ah. Saa Wolof daf ma démentir fii keroog balaa muy pare ñu waar ko. Waar boobu nag, tous les militants et des sympathisants, téléphone am coupé wul, sama téléphone coupé wul, nee nañ seen 100 000 na leen ko fay.
100 000
ci taabal ji ñu gis ko fii lañ ko waxante woon. Wax naa Ousmane Sonko lu ma ko waxal moo ko wax. Bi muy wax it yàgg na maa wax ne del génnee vidéo. Dama xam ne émission bi jarul ñuy jël temps. Sama waay la nag, dañuy débat, mais man Ousmane Sonko du ma ko sosal. Dafa toog fii pendant ay années de sosal Macky Sall n'importe quoi, ñuy gérer rek. Document boobu mu waxoon, bu ko ci président Macky Sall porté woon diffamation, Ousmane Sonko boobu kaso la doon dem, parce que li mu doon wax dara amu ci. Mais nag kon tey jii bu nekkee ci nguur, war naa mën a xam ne doo opposé wu di sosal nit ci loo xam ne amul. Saa keroog bi ñu demee ci émission, balaa ñuy pare ñuy topp auditeurs yi, Awa Scouti moo ko waar. Da ba bëri na nag ñoo xam ne waar nañ ko ba tey ji. Vidéo boobu moo gën a viral ci semaine bi ñu passé.
Waaw, pratiquement maa ngi gis gars yi.
Voilà, moo gën a waar di wax nag ne dañuy débat, mais Ousmane Sonko moo naqaree miimal ci Sénégal, parce que luñ ko waxal moo ko wax, parce que daa wax lu ne.
D'accord.
Ba bañ ko dàqee impôt domaine ak léegi, dafa génn di wax, di wax, di wax, di wax. Te Ousmane Sonko bu doon diffamation lañ ko toppee, président Macky Sall nekk ko am fulla ak fayda, Ousmane Sonko dem na kaso bu yàgg, comme ni mu doon def ñoon Bougane Gueye Dany di ko def ñuy dem, parce que li Ousmane Sonko doon wax ci président Macky Sall yëpp, boo ci dellu si indiwaat ci waar, benn du ci dëgg.
D'accord, Ablaye nee na bu président Macky Sall amoon fulla ak fayda.
Léegi nag auditeurs yëpp nee nañ seen 100 000 ñu jox leen.
Loolu neex na ma de.
Seen 100 000 nga jox leen.
Man dañ ma
Mais Ablaye daa ñëw rek sauver suñu plateau.
Non, moo loolu xool, damaa sonn ci semaine bi.
Waaw, est-ce que Wax nga ba pare, doo may ma wax nag.
ñëpp di ma laaj 100 000. Waaw ca.
Man ak yow ñun ñoo waxante fii. Est-ce que dama ne la yow xam nga li ma la wax, xam naa li ma.
Non, yaa ngi lay Saa layal.
waaw, non. Non.
Yow ceddo nga.
Déedéet, non.
Ceddo nga.
Laay nag, laay.
Saa fayal rek.
Laay, est-ce que doo ma may ma.
Fayal rek. Non, lay tey lay amul. Fayal.
Doo ma may ma wax.
Lay amul, fayal.
Doo ma may ma wax.
Man li ma waxoon wax naa ko, yaa ne Sonko waxu ko.
Waa léegi boo waxee li nga waxoon, doo ma may ma wax li ma waxoon.
Sonko ko wax. Plateau bi doo fi nekkaat di lay. Boo amul 100 000 yi, jàppal ne yéen waa Pastef li ñu doon waxal fen la. Waa Pastef, man sa kilifa fen na nga bëgg a dëggal fen yi, waa internet bi yëpp génnee fen yi.
Est-ce que doo ma may ma wax?
Léegi waxal.
Waaw, léegi may ko mu layal kii.
Layal rek ñu jàll, bul tardé émission bi. Bu dee amoo 100 000 yi, di waxal leneen.
May ko mu
Bul tardé fi temps bi, ñu wax ci leen actualité nationale yi.
Non, Ablaye nag ñëw na.
Dugal ci actualité Dugal ci actualité yi waay.
ñëw na échauffé sama plateau. Ablaye ñëw Daal di fi tuur tuur xaw ma poobar nga fi tuur xaw ma.
Jox ko question ci actualité. Bul lekk suñu temps, actualité nationale dafa bëri.
As gor.
Man actualité nationale dafa bëri.
Xam-xam ne.
Waaw, léegi déglul Saa Wolof. Est-ce que da lay jox 100 000 bi wala yu mel noonu?
Ku ma xam-xam Bu ma ne la woon tey lii bu ñëwee ma dee, damay faatu.
ñu xool ba xam waaw.
Gis nga man luy màttus gor su ñëwee, su ma xoolee day yuuxu. Li tax ngay gaawantu di wax ak yooyu, xam ma xam ngoo ma xam moo tax ngay wax lii.
Non, gaawantu.
Waaw, non, mais Au moins nag da nga ma déglu quand même.
Layal rek. Layal rek, layal.
Wala doo ma déglu? Wala nga may wax.
Man 100 000 yi da ngay rocci rek teg ne Aliou du yow laa waxoon na la ko jox.
Est-ce que dama ne woon
Waaw.
Déedéet, déedéet, waxuma la woon ne yow la, dama ne la koo ne ma joxal ma ma jox ko.
Koo ne ma joxal ma, waaw, mu jox
Kon ñii taxawaat di ma ko yónnee naa ma sama 100 000, ñooñu ñi ngi fen. Nañu wax li may wax. La taxoon ma wax la. Du ma ci nekk. Man maa wax ne boo waxee, boo indee vidéo buy wax pipeline, la ma ca jublu jarul wax. Parce que y a des moments yoo xam ne taxaw di justifier li taxawoon nga koy wax. Est-ce que da nga waxoon pipeline yu ñu ni nga ko waxee yow? Parce que bu ñu tegaatee li nga waxoon mooy ña ngay jël pétrole bi di yóbbu, te pourtant vidéo bi nga indi waxut loolu. Mais comme man damaa wax doonu gor, yaa wax ma joxal la Aline, yaa wax ma joxal la.
Joxal Aliou.
Am.
Yëkkati ko nag ba internet.
Waaw, yow man yow tamit am sama sac.
Man luy màttus gor bu ma séenee.
100 000 francs en direct.
Su ma séenee ŋaan.
100 000 francs, 100 000 francs en direct.
Ki ngay waxal waroo koo wax naan ko boo ma nangamee ma jox la. Moo tax ma ne la koo wax ma jox ko. Na leer sénégalais yi xam ne li ma wax mooy loolu. Du loolu lañ waxante.
Léegi.
Waaw.
Loolu lañ wax wala waxuñ loolu?
Waaw.
Léegi yéen ngi en direct sur li nga xam ne moom mooy xeltu. Donc di leen xamal ni ah déggal déggal waa régie ñoom itam déggal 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 seen régie ba.
Ana commentaire
Bañul loolu ñaata la?
Tàllal.
Gis ngeen.
Non, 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 daa des, damay wéef li des.
Seen doomu gros plan. Xaalis baa ngi nii. Seen danga may gros plan, xaalis baa ngi nii. Ah bat ji, ana bat ji, fu bat ji féete temps yi? Yéen mun leen dem ngeen tëddi, xaalis bi moom leen ko, Ablaye Ndiaye moo ko moom.
Ah, Ablaye Ndiaye moom ko de. Yow la wax ne la yow yaa ko moom.
Ah, maa ko moom.
Waaw kay. Wala waxoon loolu?
Dafa ne xa.
Déedéet, déedéet, koo wax ne ma may ko.
Joxal Aline laa wax.
Waaw, jox comme maa ko moom wala?
Non, déet, déet, yow nag doonal gor.
Joxal.
Doonal gor rek nag.
Non, gor man jëluma.
Am naa 100 000.
Waaw, na ku nekk wax li nga waxoon.
Ah, kon am naa 100 000.
Voilà.
Kon Ablaye Ndiaye may na ma 100 000.
Sa numéro mooy ñaata?
Boo demee xale yi nga def escalaté xale yi.
Wuy ma, sa numéro mooy 76.
Boo demee xale yi nga inscrire leen ci.
313.
313.
Yéen mbaa da ngeen jël sama numéro bi nag yéen. Yéen
Waaw, non, non, naa xam li mu doon rek.
Inscrire ci xale yi.
Loolu du problème.
Léegi
Taxaw fii di justifier naan lii laa ko wax. Parce que loolu day guddal jël, day may ñenn ñi ñu ne Saa Wolof li mu waxoon ne nangam ak nangam ak li ma la yónnee waat, voilà.
Waaw.
Voilà, day tax ñu ne Saa Wolof li mu waxoon ne nangam ak nangam dañ na ci. Léegi nag bu ma paree nag ma wax la ne yow li nga waxoon, yow da nga ne woon ma sa Ousmane Sonko nee na ñu ngi koy tànk di yóbbu, te boo ma génnelee vidéo yow mu ne lu nga koy tànk di yóbbu, ma dolli laal la ci yeneen 200 000. Xam nga ne waxut loolu. As gor bu ñu waxantee dara bul bëlëfee, da ngay nekk garmi jusqu'au bout. Nous sommes des garmis, mais comme tudd naa man bi may wax précis wu ma ci loolu li ma taxoon di wax, mais li nga wax moo tax ma wax. Comme précis wu ma ci li ma tax loolu mu wax pipeline, pipeline yuy yóbbu bokkut ak yuy tànk. Mu ngi mel ni ma ne defar nañ micro bi pour mu mën a jàllale ay wax. Nekkul ne yow jàllale nga wax ci. Loolu leer na bu baax. Wolof lañ waxante wala waxante wuñ wolof? Aliou.
Waay.
Yow mii ak Saa Wolof. Voilà. Man vaar ma yombut ci kii tey luy màttus gor su ma séenee day yuux bu fekkoon ne bu ma ñëwoon.
Loolu kay bàyyi naa ko internet yi.
Am na lan bàyyi naa Déet, déet, non, ndax ku ne ñu am na ñaar ñoo xam ne nii kenn ki dafa ma xam, keneen ma ne ko yow dèjà yow wala ne yow fenkat nga.
Comme ñoom ñoo doon laaj seen 100 000.
Ma ne ko yow te kooku nii lañ xamante mu jóg naan ma ay xaw ma lan. Ma ne ko yow lii nga wax rek yow wane ne yow fenkat nga. Parce que boo ma dégloo bokkut ak li ma wax. Xam nga respect dafa baax ci doomu aadama, comment nan la ñuy traité nit ñi ak yooyu. Gis nga nit ñi souvent seen jukko la ñuy abal nit ñi. Gis nga tey bu ñu ne woon fii ku fi jéggi dee wala ku fi kiiwul lislaam dee tey, am na ñoo xam duñ doone jullit parce que duñu ay gor.
Mu ngi noonu. En tout cas ñu ngi leen di fàttaliwaat yéen a ngi ci xeltu. Donc ci kanam tuuti danañ ñëwaat ci 100 000 bi nag, faaw ñu ñëwaat ci. Il faut ñu ñëwaat ci 100 000 bi. Jarul ngeen ni kii 100 000 bi dana am fu mu dugg léegi. Dana am fu mu dellu léegi.